Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq. Seen mbokku Ibrahim Khalil Lo al Ibnu mooy àndaat ak yéen ci jàngat jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi woon ci histoire bi ñu mujjoon a jël, mooy aamul fiil, ñay ya ba ñëwee nag ànd ak Abraha, Abraha ànd ak ñay ya, ñu ne nag Abraha ne day màbb si kaaba gi. Ñu jàngoon histoire boobu. Ci année boobu nag, ba Yàlla alagee Abraha ak ñamu àndal, ci la nag histoire bu rëy am, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci année boobu la gane àdduna, muy aamul fiil. Mi ngi gane àdduna bisub altene. Loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko wax, ci weeru rabiul awwal. Loolu it ak dëppoo da cee am ci ñi nga xam ne ñooy jàngale siira, ni ci rabiul awwal la juddu. Rabiul awwal mooy boo nee tamxarit, weer wi topp ci tamxarit wa ca toppaat, loolu mooy rabiul awwal. Tamxarit mooy premier weer wi ci atum jullit ñi. Kon rabiul awwal mooy ñetteelu weer wi. Fii moom la ñuy tudde weeru gàmmu. Rabiul awwal ci la juddu ci atum aamul fiil. Mu des nag ban bis la judd ci rabiul awwal moom. Loolu moom ak juuyoo gu mag moo ci am. Ñenn ñi ne fukkeelu fan ba ak ñaar, ñenn ñi ne juróom-ñeenteelu fan ba, ak yeneen i wax. Waaye ñu bari ci ñoom fukkeelu fan ba ak ñaar lañu wax, donte nag am na ci ñoom ñu wax ne fukk juróom-ñeenteelu fan bi la, te teg ko ci wàllu ilmul falak ak ay gëstu yuñ ci gëstu yu dëgër dëgër. Bokk na ci ñi wax loola Muhammad Souleymane ak Mahmoud Basha, ñaar ñooñu nga xam ne dañoo xam mbir yi bu baax, gëstu nañ ci gëstu ba saxal na ci fukki juróom-ñeenteelu fan bala. Mi ngi toll ci atum 570 wala 571. Loolu mooy ci milaadi bi, mooy ci juddub yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam, ci weeru avril, di tolloog 20 fan wala 22 fan. Allahu aalam, ndax nag dëgg-dëgg num ca demee, waaye loolu lañ nettali. Kon ci guddi googu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di juddu. Bi muy juddu, am na ay kéemtaan yu feeñ ci ak juddoom. Yooyu nag kutubu siira ñu ngi ciy lim yu baree baree bari, waaye nag li ci wér daa bariwul. Bokk na ci li ci wér moo di ne ak leer génne na ci yaayam moom, goo xam ne leer la goo xam ne dafa sori ba leeral sax ay pale yu nekkoon Saam. Kon leer gu rëy rëy la, gu sore sore sori. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu juddoo, ñu daat koy tuddee Muhammad. Loolu turu Muhammad amoon na fa nag ci waa Quraysh, am na ñu ci doon tudde Muhammad. Moo tax ñi ngi lim ñoo xam ne xaw tuuti ñu jege 20 nit Ñoo xam ne ñoom ñëpp Muhammad lañ tuddoon. Loolu ñu ne bim siiwee ci ne am na yonent buy bëgg a ñëw te Muhammad lay doon, lay tudd, loola nekk ci téere yi ñi jiitu woon, ñenn ña ku ci ne bëgg sa doom doon kookee nga di ko tudde Muhammad. Kon amoon nañu tuddoon Muhammad foofu. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tudde ko Muhammad ndax moom ku ñuy sant la, ku ñuy sant la ci asamaan, muy fa Yàlla ak ña fa ñu baax ña nekk ci asamaan ñépp, ku ñuy sant la it ci suuf. Képp ku baax rek danga koy sant, danga koy bëgg. Mu bokk ci ay turam it Ahmad ak yeneen tur yoo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko. Ahmad googu Isa moom la bégle woon ne noonu lay tudd, wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Nee na maa ngi leen di bigal ci ab yonent boo xam ne mi ngi ñëw sama ginnaaw, turam Ahmad lay tudd. Ba mu ñëwee nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñu xam ko ci màndarga yam leen joxoon. Yonent Yàlla Isa da leen a joxoon ay màndarga, mooy ña topp diineem. Ndiki noonu yonent Yàlla Muusa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay màndargaam ma nga ñoom ci seeni téere. Waaye nag ba mu ñëwee nag, falamma jaahum bil bayinaat qaalu hada sihrun mubin, ñu ne ñu weddi ko, lu dul ay benn benn rek yi ko ca gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci at moomu la juddu. Kon at moomu atum barke la de, atum xéewal la, ndax ki nga xam ne Yàlla daf ko yabal pour mu doon yërmaande ci jaam yi, ay nit yu dul jeex nara xettali koo, nara mucce ci sababu yónni gi ko Yàlla yónni, kooku ci at moomu la juddu. Xoolal avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ci àdduna, réer gi nga xam ne moo fi amoon, dem ba nga xam ne diine ji Yàlla bëgg daanaka ay benn benn nit ñoo ca des, ay jaamukatu xërëm a fi nekk ak ay bokkaalekat ak ñoo xam ne dëgg la ña nga naan dañuy topp diine yonent ya, waaye dañ caa soppi ba yàq diine ja ak wéetal Yàlla dem ba jóge ci kaw suuf ba nga xam ne ay benn benn ñoo ci desoon. Loola da di jural nit ñi ak alku gu jéggi dayoo, moo di nit ñay faatu kon di dugg sawara, ndax faatootuñ ci wéetal Yàlla, faatoo nekkatuñ ca la yonent ba la Yàlla bëgg, nekk ci merom Yàlla. Yàlla daal di yabal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu ñëw indi fi message boo xam ne ku ko topp mucc, ku ko topp dugg àjjana, mu doon yërmaane ci jaam yi. Moo tax Yàlla ne ko yëbaluma la lu dul nga doon yërmaane ci jaam yi, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon yërmaande la. Yërmaande jooju nag fa muy gën a feeñe moo di ne ñu topp njub gi nga xam ne moom la indi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njubam googu mooy moom yonent bi am njàngaleem, buñ koy topp rek di dugg ci yërmaandeem, yërmaande ji, buñ koy topp di mucc, buñ ko toppee daa di bokk ci ñi Yàlla yi gërëm, buñ ko royee daa di am njéggalu borom bi tabaaraka wa taala. Waaye bu ñu wuuteeg moom nag, ginnaaw bi mu ñëwee doon yërmande, ñu wuuteeg moom topp leneen, boobaa dañuy ñàkkaat yërmande jooja. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sens la ci aw xeetam, sens la ci képp ku ko dégg. Bépp jullit nag xam ne am na sens boo xam ne bu mu fexe ba mu raw ko. Sens boobu mooy ban? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak xéewal la, ak wërsëg la, na ko jàng ba xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam lan muy sunnaam, Xam lan mooy am njàngaleem, mu topp ko. Bu ko toppee rek, ba ëllëgi day am sens de, day wàcc ci bàmmeelam, daal di dugg àjjana direct, kenn du ko mbugal. Waaye ku dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare te toppoo ko, kooku ñàkk nga sens trop. Yàlla bu ñu Yàlla boole ci ñàkk sens. Ku xam sunnaam, xam ne lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ci sunna, ba pare toppoo ko, kooku ñàkk na sens trop. Yàlla nañu Yàlla bañ a boole ci ñoo ñuy ñàkk sens. Kon yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wéral topp ga, nga xam ne sunna moom dañ koy xeeñtu, di ko jàngat, di ko topp ba Yàlla génn jël suñuy bakkan ca loola. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.